Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg. Aduna jaarul wóolu.
La ak bokk di déparé, te mooy kon action juddu na di def li Yàlla bëgg, di jéem a def li nit ñi bëgg. Ci diggante boobu la ñuy war a taxaw bi salaati wa zakaati maa dumtu hayya. Mu ne li feeg mi ngi dund, loolu la ko Yàlla sant. Moo tax kooku boo ko jàngee da ngay daal di bëgg partage, te mooy bokk ak nit ñi li nga am. Baatu bokk foofu la génn. Nit ku nangoo bokk ak nit ñi lim am, fi la baatu ak bokk génn. Li nga am nag ñaar lay doon: am-am ak xam-xam. Am-am ci àdduna la aju yëpp, moo xam ndomba tànk la, moo xam leneen la, loolu nga bokk ak say bokk. Xataa daraja sax dañ koy bokk ak ki bokk, daraja sax dañ koy bokk ak ki bokk. Ca la sunu borom tege wax ja: fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum. Ragal leen Yàlla te defar bokk gi. Ragal leen Yàlla te defar bokk gi. Lu am solo la. Ne ragal leen Yàlla te defar bokk. Ak bokk, ku wax lu ko yàq, Yàlla duma la. Ku wax lu ko xajamal, Yàlla duma la. Ku def lu ko yàq, Yàlla duma la. Ku def lu ko xajamal, mu duma la. Waaw, wax, def ak dox. Ku dox lu ko yàq mu duma la. Moo tax nee nañu ba mu bindee ak bokk, ba mu bindee ak bokk, ni mu wàccee ibaadaat yi la wàcce woon ak bokk, ne ko kaay nga dem. Ak bokk tàmbalee jooy. Sunu borom ne ak bokk looy jooy? Mu ne ko jaaxle rek. Lu la jaaxal? Mu ne ko xanaa dem ñu dog ma, xanaa dem ñu dog ma. Mu ne ko noppi, ku la dog ma dog ko. Ak bokk kontaan ne kon mën naa wàcc. Moo tax loxo bi joxe luy defar bokk, biir gi saxul kawar. Làmmiñ wi wax lu defar bokk saxul kawar. Tànk xol, tànk bi dox lu defar bokk saxul kawar. Ñetti barab yooyu ci nit benn amu ci kawar. Lu tax? Kawar daa xajam te Yàlla bëggul bokk gi xajam. Kawar daa ñagas te Yàlla bëggul bokk gu ñagas. Ak bokk kon dañ koy dox, di ko wax, di ko jëf. Na tànk bi doxu bokk. Léegi saa boo solee saw dàll seeti njuga deer, boo delsee delsiwaat, waa koñ bi ne waaw, diw mi bër na fii tànk bi. Soo ko déggee te Yàlla taxul ngay jóg, da ngay toog. Boo toogee yàq nga bokk, donte ñoom nag yàq nañu bokk. Ak bokk, maam Cheikh El Hadj Malick nee na aw fit a koy dox. Ki nga war a dem këram, demal këram, ndax tànk bi koy dox mooy na la jóge fi nga jóge dem. Doxu bokk ñëwul sa kër bu mu la teg dem këram. Ñàkk ñëw sa kër bu mu tee nga dem këram. Waaye seytaan yi muy liggéey ak ñi koy jàppale ci koñ bi, ñu lay wax ne diw de faalewu la, tegu la fenn, yëgu la sax nag. Li nga dem këram yépp ñëwul sa kër.
Léegi yonent bi daa amoon 100,000 saaba, 20,000 ak 4000. Dañuy wàññi ñi dem seen kër rek leen di wàññi. Dama ci hadiis yi, 100,000 nit, 20,000 ak 4000. Su bëggoon ñu dem seen kër yi lu muy liggéey, ñëm dem seen kër dañ leen di wàññi ci baaram. Dama ci hadiis yi rek. Xam naa daal dem na kër Abubakar Sadiq, hadiis indi na ko, moom hadiis indi na ko, moom Aliou ñoo dëkkoon. Daanaka mën nga ne juróom nga lañ la ci nettali, nettali la lam defi woon. Kon ak bokk dañ koy dox. Diw dafee bari tànk bu mu la déranger. Bu sa jabar melee ni nogo it ku fa ñëw doo ñëwati, ndax da ngay ñëw del siwaat, boo del see boo demee rek mu ne jëkkëram waaw kii moom lu mu fi wut. Yow tam boo dul ko mën a dox mbokk danga naan ko nii rek la ñuy def. Soo dee ko mën a dox mbokk nag keroog la la koy mujj a wax. Nit war naa sévère ci côté boobu ba nga xam ne kenn du ko ñemee poser question sa mbokk bi lu mu fi wut. Lu jar a bàyyi xel ak bokk dañ koy dox. Zur man tuhibbu wa in shattat bika daar, ak bokk dañ koy dox. Lu mu la sori sori dox ko. Léegi nag téléphone yi yàq na dox bokk. Allo Assane Diop, mu ne allo, nga ne ko maa ngi lay ziar. Loolu du dox bokk de, te daanaka nit ñi foofu la jëm. Allo, mu ne allo, nga ne ko maa ngi lay ziar. Loolu ziar la? Déedéet. Zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru mooy ki la sori ngay dox tànkub ziari ko, waaye doxalu tànk dem ba ca moom ne ko noo def. Dafa am jenn waay ju amoon xaritam. Su ma ko doon misaal dama naan ko am xaritam bu dëkk Cene ba. Bu ma doon misaal, mu jël oto ba ca arrêt ba arrêt Cene ba mu wàcc, yor mburu sëricaat saak. Sunu borom yebal malaaka ne ko demal nga dabal ma waa jee jëm Cene ba lu mu fay wuti. Malaaka mi ne jëfeet nekk jëmmi nit, nuyoog moom ne ko foo jëm? Mu ne ko Cene ba. Foo jóge? Mu ne ko Dakar. Looy wuti Cene ba? Seeti sama bokk, sama mbokk. Lu ngeen bokk? Mu ne dara, waaye mbokkoo naa ko. Lu mu la defal? Mu ne dara. Loo ko bëgg a defal? Mu ne xanaa seeti ko. Loolu ngeen seq? Mu ne ak bëgg ko sama xol rek. Malaaka nag ba mu defee compte rendu ci waxin, sunu borom ne ko neel moom moomu di dox bokk gi jéggal naa ko, kamuy dem ci moom it jéggal naa ko, ku bokk ak ñoom añ ma jéggal la. Ah, loolu bu seytaan sañoon élage du am. Seytaane koy bëgg a seeti mu naan la doo moroomam ak seet si wala woon ak dan la découragé ba doo dem. Dox bokk baax na lool, bu ñu ko kenn yàqal. Danay wax nag suñu conférence koor yi nañ ko jële ci aada yóbbu ko ci sharia. Njuga conférence yi ci dëkk bi bu dee bu aada bokk lu ñu sol niroole ko cambal cambal, diw ñëw na diw ak seegu alma micro bi na rek ba ñibbi jot ku ne ñibbi. Loo fay jële tus mbaa tuuti wala ak a neex. Dana war suñu waxee benn affaire te fekk kii daaw ko def mu ne tey lay tàmbali. Dama am sama benn jigéen bu ñuy wax Fan Njaay, mu nga fële ci Kër Massar. Assane mii xam na ko, ndax ba ñuy door a te xeer wu njëkki Daara ja daaw ci moo fa daan indi añ. Mu dégg may waxtaan ci fajar gi jokk bokk ak fi ko Yàlla teg ak ni mu baaxe. Mu xëy rek
Waaleykum salaam.
dem ca banque ba ne fa taxeet 500 000 ngam, fas yéene képp kum amoon réeroo sa diggante moom ci bokk gi mu dem sa kër. Léeg-léeg mu dem fenn nuyoo, ñu ne ah, ndax jàppuñu woon ne aw fitam may na ko dellu si. Noonu lañ ko bëggee. Su ko defee conférence bi jóge ci aada ñëw ci sharia.
Allo, waaw.
Kon ak bokk dañ koy dox,
Mu ngi ci fu balanko yi nekk.
ak bokk dañ koy dox. Du lu ñuy fayantoo nag.
Fu balanko yi nekk.
Ñëw naa sa kër kon ñëwal sama kër, ñëwal sama kër kon danaa ñëw sa kër.
Waaw.
Affaire bi du loolu.
Mu ngi foofu rek, waaw.
Abaa jëkk li ko Yàlla defal jar na ko.
Déedéet.
Beneen bi ak bokk dañ koy joxe, dañuy ñuqi di joxe.
Nga yéex a commencé kay.
Seydina Aliou nee na li tax poche gaa yi widd seen poche ne muut, la ca poche gaaya la Yàlla boole lépp def ci seen poche di seet ba xam na ngeen def. Waaw mbokk yi, tey ku ñibbi sa kër, sa soxna jël kuddu luus gi tibbal la ci ndogu, lu mu la wax? Lekkal. Waaye kuñ taaj bool yi dañ laa séddale loo bool yi kenn mënu koo lekk. Am déet asab, kenn mënu koo lekk bool yi. Moo tax ci wërsëg yi nit mën naa am wërsëg wax ne wóor na ko ne Yàlla daf ko séddale loo, parce que lii mënoo ko lekk. Waaw, dafa laa séddale loo. Am nga ci bokk gi ñoo xam ne li ci sa poos bi ci seen poos yi la jóge. Soo ko bëggee lekk bàyyi leen nag. Inna balawnaahum kama balawna ashaabal janna. Sunu borom nag ku ma jox nga bëgg a lekk bàyyi say bokk, ma fil ndab la. Ku ma jox nga bëgg a lekk bàyyi say bokk, yow li la Yàlla jox daf la ko boole yàq say bokk, nga bëgg ko lekk bàyyi say bokk, su borom fil ndab la. Laaj ko inna balawnaahum kama balawna ashaabal janna. Ay gone yoo xam ne seen baay daf daan bokk ak ay bokkam lim am. Ay gone, ñetti gone lañ, seen baay daf daan bokk ak ay bokkam lim am. Seen baay faatu, fii ak le 15 lañ war a récolter toolu ñam yi. Te paa bi daf daan wax waa dëkk bi suba laay récolter, ñëw leen lu waay attan na jël. Tool bee daal yéen a ko moom, yéen bokk gi, bii maa ko moom. Bi paa bi faatoo, xale yi def calcul, dëkk bi ñaata paa ñoo fi nekk ñu daan dem ca tool ba? Ñu ne ah, mat nañ 24. Ñu ne 24 personnes, ku nekk bu fekkee jël na ca tool ba 10 kilos ñaam bi, ñaata tonne la, ñaata ba kilo la? Ñu ne ah, mat na nangam de. Xale yooyu calculer ba jàpp ni lii buñ ko génnee dana néewal doole xaalis. Ñu ne la yasrimunnaha musbihin, buñ wax gaa ñu dat buñ koy récolter bi yoon. Waaw, nañ fa dem fajar, 3 heures du matin nañ fa dem récolter tool bi, yóbbu ko Caaroy jaay. Sunu borom bàyyiwul bañ xëy de, jamono ji ñuy reer la lakk tool ba. Ñu daal di xëy waaj geetaru takk yi ñu takk yëpp, wax camion yi ñu ñëw. Waaw, fay leen ñoom ñëpp, camion yi départ wuti tool ba. Fa lamma ra'awha xaalu inna la daaluun. Bañ agsee ca tool ba, ñu ne non, fii du suñ tool, fii du suñ tool de. Lu tax ñi niñ fekk bàyyi woon tool bi bërki démb, tool bi tey dara ñu ko fa asbaat kassarim. Suñu borom ne daa mel ne tool bi Nit a fa jaar buddi ñam bi yépp yóbbu. Parce que suñu borom moo ko sant malaaka yi ñu def ko. Kenn ki ne bal nahnu mahrumun, suñu tool la de, daa yàqu rek. Xale bi ki nga xam ne magu ci gënu cee doon gone ne alam aqul lakum lawla tusabbihun, waxoon naa la ñu doxale ne paa bi doon doxale. Ak bokk am na solo. Wax naa ci doxu bokk, maa ngi ci joxe. Joxe ci bokk daa baax lool, te gàllaaju am am la. Nit lum am lum tuuti tuuti na cay bokkam mos. Gis nga say bokk buñ ñamee ci li nga am, làmmiñ wu yàq bokk dootu ci am, parce que yéen a ko bokk le. Looloo tax suñu borom naan génne leen asakaat, saraxe leen ak dafa bëgg say bokk ñam ci li nga am. Buñ ci xasee ñam luñ waxat lu ko mën a yàq. Waaye yow képp kott dong li dal xale yi moo lay dal rek. Ginnaaw tànk muy doxu bokk, loxo muy joxe ngir bokk, mu ñëw ci làmmiñ yuy wax ngir bokk. Ak bokk danaa ci ñëw ci buy jeex. Ka ko dàq yàq mooy ki jaxase. Diwa mën diw, diwa raw diw, day yàqu bokk. Diwa mën diw, diwa raw diw, te ngeen bokk mel na maam, foo koy boo koy gën foo jaar. Ah, inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Ñu bëgg la fee woon xaat ne yaa ko man wala yaa ko raw wala yaa ko gën wala yaa ko ëppale, kookoo ngi yàqu bokk. Moo tax wax ci bokk mu defaru baax na lool, wax ci lu yàq bokk nag baaxul, baaxul de. Te WhatsApp mi ngi ciy dimbale ñi yàq. Audio yi, audio yaa ngi yàq dëkk. Ndax fi ne léeg-léeg nga dégg ku ne audio ba dafa rëcc. Waaw, boo ko waxutoon du rëcc. Am de, audio ba dafa rëcc, daa fekk ñu wax ko rek, waaye soo ko waxutoon du rëcc. Waaw, day def benn flèche bu joxoñ rek mel ni lettre bu ñu lem. Sawar lool ci dem. Boo waxee ba noppi boo koy laal rek mu ko yóbbu. Bu fekkee bi ngay wax yaa ngi woon ci numéro nogay, soo paree ca nogay la dem coow te ko dem yaa nga bëggoon mu dem ca boobu ba soo faat àdduna tukki. Mu àgg ca moom nag mu exploité ko. Moo tax ak bokk li koy defar wax ca la bokk. Yàlla dimbale ba ñu mën a defar suñu bokk. Ak bokk daa am ay xaaj. Genn gi uxuwatu nasab lañ koy tudde. Uxuwatu nasab mooy yéen a bokk deret. Uxuwatu nasab léeg-léeg ngeen bokk deret bu jegee ba bu faatoo nga donn ko, boo faatoo mu donn.
Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg.